Yonent Yàlla Noox nee na leen man soxlawuma dara ci seen alal, soxlawuma ngeen fay ma, soxlawuma ngeen jox ma dara. Waaw, lenn rek laa bëgg mooy ñu àndandoo jaamandoo Yàlla. Te boo xoolee yonent yi ñëwaat ci kanamam yépp noonu lañ waxee woon ak seen nit yi. Ñoom daal biñ demee ba sonn ci dàgg sant bi daal ñu ni ko xaalu yaa noon qad jadaltana fa aksarat jidaalana fa aatina bi ma taxiduna in kunta mina saadiqina. Ñu ni ko yow Noox, dàgg sant nga ak ñun ba ëppal si dàgg sant bi, indil li nga ñuy tëkkoo su fekkee yow ku dëggu nga, wala li ngay wax dëgg la. Bu fekkee li ngay wax dëgg la, in kunta mina saadiqina, andil li nga ñuy tëkkoo. Yonent Yàlla Noox daan ni leen qaala innama yaxtikum bihi llahu in saa wa ma antum bi mu'jisina. Yonent Yàlla Noox daan ni leen Yàlla rek moo mën a indi li ngeen may laaj nii muy mbugal mi bu ko soobee, te kon kenn du rëcc ci yéen bu ko Yàlla indee. Waaw, li ngeen may laaj daal Yàlla rek mën a indi, te bis bu ko indee kenn ci yéen du rëcc. Daan ni nag te lu ma leen bëgg-bëgg laabiiree te seen boroom namm si yéen bew, kon laabiir googu du leen jariñ dara, ndax Yàlla moo di seen boroom te sa moom ngeen di dellu. Yonent Yàlla Noox wax na leen loolu, huwa rabbukum wa ilaahi turjauna. Li lay xamal ni rek borom bi subhaanahu wa taala ku xerañ la, te borom bi subhaanahu wa taala ku xam li nga xam ne si nii moom la nitu yonent Yàlla Noox di def. Borom bi subhaanahu wa taala nee na wa uhiya ila nuuhin annahu lan yuminu min qawmihi illa man qad amana fala tabtais bima kaanu yafaluuna. Mu ne ko xamaloon nanu Noox, maanaam solo woon nanu Noox, xamal ko ni ko kenn dootul gëm saw nit lu dul ñi xam ne si nii xas nañ gëm ba pare. Kon nag bul tàbbi si ñu li ñuy def, bul ta bokk, parce que ñoom kenn dootul gëm, Yàlla kase na seen xol yi ba pare. Ci la borom bi subhaanahu wa taala digal Noox ni ko defaral gaal ci sunu ndigal. Waaw, defaral gaal. Waaw, daan ni ko nag képp koo xam ne sii nii gëmul bul ko ñaanal njëkk, bul jéem di njaal njëkk ak yooyu, ñoom ñëpp danañ leen labal. Wa asnail fulka fi ahyunina wa wahyina wala tuqaatibni fi lazina salamu innahum muxraquuna. Ñoom ñëpp dinañ leen labal. Waaw, bul ñaanal kenn njéggal. Ah, bi ko borom bi digalee pour mu def gaal, mu dem nag defar gaal, mu commencé yett, waaye bu yettee kilifa yee daat koy romb di reetaan naan xool ko moom de dof na. Léegi ne nee na ay gaal la yett ndeysaan. Yonante Yàlla Noox daan ni leen yéen a ñuy reetaan tey de, reetaan leen, waaye na ngeen xam ni suba ñun ñoo leen di reetaan. Waaw, yéen daal yéen a ñuy reetaan tey nii, waaye suba ñun ñoo leen di reetaan. Qaala in tasxaru minna fa inna nasxaru minkum kama tasxaruuna. Daa ngeen ñu reetaan tey, waaye daa leen reetaan suba comme ni ngeen ñu doon reetaanee. Am na sax ñu ni gaal gi ba ko yonente Yàlla Noox di defar, dëkk ba dañ doon jël seeni dem àll di ko def si gaal gi, ay mbalit lu ñu am tuur ko ci gaal gi. Yonente Yàlla Noox sonn trop, waaye bi ñu demee ba Yàlla teg leen feebar bu metti, Yàlla def feebar boobu noonu commencé di waaj a jeexal waa dëkk ba. Am ku dem di tuuri mbalitam sa gaal ga, laal gaal gi rek daal di tane. Waa dëkk ba yëpp dem di mar gaal gi, dindi la nekkoon ci gaal gi yëpp lañ fa defoon, ñoom ñëpp daal di tane. Nga xam ni mbir Yàlla subhaanahu wa taala noonu la koy defee. Borom bi daal ni ata isa jaa amruna wa faara tanuur, daal ni ba sunu ndigal ak see ndox ma di balla fu ne, fu ne ngay gis ndox ma di fa ballee, kaw asamaan kaw suuf lépp di génnee ndox. Borom bi nag daal di wax noox ni ko xul naa ahmil fiiha min kulli zawjayni asnayni, nee na ka dugalal lépp loo gis ci kaw suuf, muy xaj muy bëy, dugal si góor ak jigéen, ñaar góor ak jigéen, dugal leen ci biir gaal gi. Lépp loo gis ci kaw suuf muy dox ci kaw suuf rek ma nga woon sa biir gaal ga, muy wàllu jaan, muy wàllu jiit, muy muus, muy golo, muy xaj, lépp a nga fa woon. Te ñoom dañoo nekkoon ci biir, nekk fa ak jàmm ak salaam, kenn laalul sa morom. Loolu kéemtaan bu mag la, kenn laalul sa morom. Xaj dàqul golo, laalul golo, ñu nekk ci jàmm. Muus dàqul janax, laalul janax, ñu nekk ci jàmm. Loolu borom bi rek moo ko man. Borom bi nag daan ni ko wa ahlaka illa man sabaqa alayhi qawlun wa man amana. Mu ne ko dugalaaleel sa waa kër ak ña gëm, waaye nag ba mu des ña weddi. Sa waa kër moom bu fekkee am na ñu weddi mënuñu dugg ci biir gaal gi. Wa man amana maahu ila qalilan, te borom bi nee na ñu néew ñoo gëmoon, ñu néew ñoo àndoon ak moom te ñu gëm, ñépp dañoo weddi. Wa qaala arkabu fiiha bismillahi majraha wa mursaha inna rabbi la xafurun rahim. Mu ne leen yéeg leen ci biir tey tudd Yàlla, mooy aw xelam te it ak terem. Lépp loo leen borom bi tere bu ngeen ko def ci biir gaal gi. Sama borom nag jéggalaa kon la. Moo tax ñépp ànd ci biir gaal gi, defuñu dara.
Borom bi subhaanahu wa taala nee na gaal gay daw ak ñoom ci fu kawe kawe kawe, wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibaali. Waaw, ñuy seen gaal gi fu kawe mu fay daw, ndox mënu faa dugg, dara dugg fa, ndax lépp Yàllaa ko aar. Waaye Noox nag, wa naadaa Nuuxun ibnahu wa kaana fi maxsilin yaa bunayya arkabu maana wala takun maal kafirin. Noox daal di woo doomam ja, daan ne ko yow sama doom. Fekk na doomam ja mu beru woon taxaw fële, mu ne ko yow sama doom, yéegal ànd ak ñun te bul ànd ak yéefar yi. Waaye doomam ja nag daan ne ko qaala saawi ila jabalin yaxsimuni minal maa'i, ni ko man day maa ngi dem yéeg fële sa kaw montagne ba, dana ma musal ci ndox mi. Parce que am na montagne bu kawe bu fa nekkoon, mais ñëpp ci lañ demoon yéeg, yéefar yi, pour yaakaar ni ndox mi du agsi foofu. Fekk Yàlla moo wax suuf si ballal, asamaan si wàccal, foofu kan mooy mucc ku Yàlla bëggul muccal? Noox nag daan ne ko qaala laa azima yawma min amrillahi ila man rahima wa xaala baynahuma mawjun fa kaana minal muxraqina. Yonente Yàlla Noox daan ne ko kenn du mucc tey si mbirum Yàlla ku dul ku Yàlla yërëm. Noonu am gànnax, maanaam duusu géej goo xam ne si ne dafa daw rek dox seen diggante, mu daal di lab, doomam ja daal di lab dee ci sansi. Ginnaaw nag gaal gi daw na daw ba ñu nekkoon ci kaw suuf ñëpp dee nañ, ba mu des ña nekkoon ci biir gaal ga, ñëpp alaku nañ. Yàlla daaneel na seen palais yu rafet ya, seen étage yu rafet ya, seen tool yu rafet ya, lépp Yàlla def, wax na suuf mu wan nag. Amul lu desaat ci kaw suuf lu dul gaalu Noox ga. Seen kër ya ba tey boo xamoon, boo doon wëraat fan la nekk nii, mënoo koo xam. Lépp Yàlla alag na leen. Yàlla nag comme que moo joxoon asamaan ndigal ni ko wàcceel ndox, jox suuf ndigal ni ko ballal ndox mi. Yàlla daani waqiila yaa ardu ablahi maa aki, mu ne ko yow suuf wannaatal sa ndox, ndox mi nga doon génnee wannaat ko. Mu daan ni nag wa yaa samaa u axlahi wa qiidal maa u, mu ne ko yow it asamaan, waaw, téyal sa ndox, maanaam ndox mi téye ko bu mu ñëwaat. Imagine borom bi daal ni wa qudiyal amru wastawat alal juudi, gaal ga nag daal di teer sa montagne juudi. Montagne juudi ci benn montagne la, foofu la gaal gi teer. Borom bi daal ni ndax alkande ñeel na aw nit ñu di ay tooñkat. Waaw, wa qiila buxdan lil qawmi saalimin. Noox nag commencé fàttaliku ba gaal ga teeree, muy fàttaliku doomam. Wa naadaa nooxun rabbuhu fa qaala rabbi inna ibni min ahli, ni ko yow sama borom, man day sama doom day ci sama njaboot la bokk. Ndax mi ngi commencé fàttaliku doomam. Ba pare daal ni nag wa inna waxdaka xaqu, sa dig day lu dëggu la yow borom bi subhaanahu wa taala, maanaam lépp loo dig rek dina ñëw. Wa anta ahkaamu xaakimiina, mu ne de te yaa gën a xarañ àttekat yi. Maanaam mi ngi commencé di fàttaliku pour Yàlla delloo ko doomam wala Yàlla yërëm doomam ak yooyu. Yàlla nag daat koy xamal ne que qaala yaa nooxun innahu laysa min ahlika. Mu ne ko ah Noox, sa jooju, sa doom jooju de bokkul si sa njaboot. Innahu amalun xayru saalihin. Mu ne ko te sa laaj bi nga laaj nii nekkul laaj bu yiw, nekkul laaj bu yiw de yow Noox. Mu daan nekk nag te Noox bul ma laajati mukk loo xam ne leeru la. Fala tasal ni maa laysa lakka bii xelm. Waaw, bul ma laajati mukk loo xam ne si ne leeru la. Mu ni ko te maa ngi lay wattandikul nga bokk sa way réer ña. Inni uhisuka an takuna min al-jahilina. Moytul yow Noox nga bokk sa way réer ña. Noox nag daal di tiit, daal ni ko qaala rabbi inni a'uusu bika an as'alak maa laysa lii bihi xelmun. Mu ne ko yow sama borom, maa ngi sàkku si nga musal ma si laaj la loo xam ni amuma si xam-xam. Nii la jaam bi boo tooñee sa borom da nga koy jéggulu, waaye rëy amul sa diggante ak borom, ku ko def rek yàqu. Waaw, mu daa nekk wa ilaa taxfir lii wa taram nii akun min alxaasirina. Mu ni te saa su ma baalul te yërëm ma, danaa bokk sa ña yàqule. Kon borom bi baal ma. Jaam bu tooñee boromam day baalu, borom bi subhaanahu wa taala baal ko. Borom bi subhaanahu wa taala nag daal di muccal Noox. Kon mbokk yi, borom bi subhaanahu wa taala muccal na Noox ak képp ku àndoon ak Noox ci biir gaal gi. Moo tax mu ni ko yow Noox, wàccal te ànd ak mucc gunu la defal te barkeel nekk ci yow ak ci xeet wi sosoo ci ñi àndoon ak yow. Ndax biir gaal gi am na xeet woo xam ne si ne ci lañ sosoo.
Képp koo xam ne si juddu nga rek ci biir gaal gi rek, ci biir gaal gi nga sosoo, moo xam muy ci nit ñi, moo xam muy ci bàyyi ma yi. Xiila yaa nuuhin ahbit bi salaamin minna wa barakatin alayka wa ala ummamin miman maaka.